Jàmmji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Global Textile bu ay Assane Fall mi ma bokkal Cheikh Ahmad Fadal, nu bokk di woyoo Mbàkke rek, ànd ak Serigne Touba tey ba ëllëg, danoo bokk lu mënta seddoo Fall. Global Textile fu mu ne? Parcelle ci fan? Unité 12, parcelle unité 12 la Baye Assane Fall mi nekk. Global Textile nga waxa, parcelle unité 12. Tubarkalla, macha Allah, dina soppi jigéen bu mel ni jinne ndax taar, dina defar doomu aadama, dina faj ko rafle. Man moom damaa rafle woon, barki démb laa génn fii hôpital laa demoon, ñu bindal ma ordonnance borode boobu ba tey may wër, aw ma nu ma ko naane, aw ma doom bi. Baye Assane Fall faj dama. Yal na la Cheikh Ahmad Fadal Mbacke taxaw. Falloo bu sa jaxree bu càmmiñal Marima Kunta yaay mbenn ki nga yaakaar rek a jara yaakaar, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj. Koo koy bàyyi Sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa, ndax bàyyi ma ne ma faatiyul bis li kon bu dikkee ne ma Makarimal Axlaa wàcc nga ma yaakaar. Man Alaaji Baara Mbacke mu Sëñ Fallu saye soxna bu sami ci baali waaw nu ma lay def Fall, bàyyi la ak Cheikh Ahmad Fadal rek.
Ku ne Assane Fall faw nga seddal ko bëggam Serigne Fallou Mbacke di taalibe akkan ci dal weeg yar wi, yërmandeem ngir wàccil coono yi askan wi ak bëri yërmande. Assane Fall moo tax mu ne ma lépp luy xeetu tissu, sañse di tissu bu mu mënta doon, jaratul ngeen di dem fenn. Waa lii ay sañse dong la ci Global Textile. Bépp soxna boo xamante ne bañ nga sa borom kër daan lay folli, ay waaye seetal Assane Fall bëgg Fàllu, boo demee itam sa borom kër daan la falaat. Waay waay soxna yi, Assane Fall bëgg Fàllu borom Global Textile dina leen jaay en gros, indi leen mboolem xeetu tissu yi xew ci jamono, moo xam tissu xartum, wax, voile, bazin russe. Li ma gën a neex ci Global Textile, boo fa demee da nga fa fekk ay ndaw yu ànd ak taalibe, ànd ak dal, waaye xam lool seen liggéey. Ma ne bu leen yàkkamte, adresse ba dinaa leen ko jox. Global Textile moo ngi nekk ca diwaanu Parcelles Assainies unité 12, près du Sénélec. Numéro téléphone bi mën ngeen daal di woote ci 77 967 78 88, 77 967 78 88, wala beneen numéro bi 78 193 35 35, 78 193 35 35. Bu fekkee beneen adresse bi la ca Parcelles Assainies unité 10, près de l'ancien garage église. Assane Fall Global Textile bëgg Serigne Fallou Mbacke, waaye jeex tàkk ci Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq, mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Loolu rafet na, loolu rafet na, ñu di la ci jaajëfal. Waaye immigration clandestine bi, gis nañ ni Mama Thiaba metti na, ndaw yaa ngi dee, nit ñi ñi ngi wax, waaye tamit waajur yi ba tey ñi ngi toog ci banc jaaxle, ndax ñu ci bari tey seeni doom dem nañ ca te xamuñu ni dem nañ ca. Tey jii immigration clandestine bi, tey boo ci doon joxe ay conseil ci lu jëm ci wàllu ndaw li, lan lay doon?
Def naa ko émission rajo Convergence FM laay liggéeyee. Moutala xam na ci dara. Ma di ko jooy ba Modou Mbaye Téer moo jël émission bi yeggale ko, ndax dama cee am nu ma ciy amee, muy dama dëkk ak ñu jur ña ca am. Benn ci Adama Diallo mii di jaay banaan ak pom, doomam de ko dafa ñëw gaare kaaram, ñëw yendu ci moom ba ci kanam téléphone am sonné, mu ne ko: "Yaay, apprenti bi woo na ma, nee na kaar ba fees na." Ndeke booba gaal gaa fees, du kaar ba de, gaal gaa dëppul dëppul ba nëgëni. Muy mbengeen gi ngay dégg di 52 personnes yi ci mbengeen, dëkk bi ñuy wax mbengeen fee ci wetu Louga fala moo jànq jafa ne ku leen di takkati 52 personnes fu mu bàyyi ko cim réew, gone gu góor. Ci kanam tuuti mag ña fa xiif, kan moo leen di jox ñu lekk? 52 jeunes des ci biir ndox mi. Fan lañ jëm ak géej mbambulaan? Ana vague bi tëb di daanu di yóbbu suñu njaboot gi? Ana ndox mi am courant te war nu fee bàyyil suñu doom yi? Ana ñuy yeb xale yi ci gaal gi, lan lañ leen yaakaaral? Man damay wax nguur gi dara tëwu leen. Bi feebar bii ne cëpp, xaw ma corona la tudd, xaw ma nu mu tudd, li ñuy masqué woo mu coronavirus. Aj nañ avion yi, benn wàccu Sénégal, ñu tooj saxaar yi, benn dawut, ñu calmer oto yi, benn génnut Cees gi doo fa dem, ñu takkaloo kenn ku ci nekk ab masque, ku ne ngalaabu lu waaye xamutoon nga dem ca. Man mi ko daan def di fat Sénégal gépp, ñu téye leen ci benn buum. Koor jot ñu ne 8 heures ku mu fekk ci biti ñu téye la, ngay def bu 7 heures jotee ku nekk fattu sa biir kër. Koor naa ko ren ndax fi la ma fekk. Koorug ren li ma ko wax rek, boo dajeg say moroomi koor ëllëg di nga rus. Koor gu ni mittee amut. Waa ki mën loolu gouvernement rek la moo ko mën, ñoom ñi gouverner. Maa ngi ko koy wax moom président Macky, dimbali nu ngir Serigne Touba tax nga tëjal nu géej gi. Ñàkk nañu ñu nu mëntul amati. Meew mu wayul tuuru na, ronkoñ dal na ci digg dënn, sikk mu jigéen samp na ci dënnam, weenam sëgg na, sëngeem na, xolam lëndëm, ndax suñu doom yi jeex nañu. Bu la neexoon tey nga tëj géej gi, kenn du jàll. Waaye Sall dimbali ma, Balaa nga maa dimbali ci li ma bëgg, dimbali ma ci li àdduna bëgg. Tëjal ñu géej gi, xale yi toog Sénégal. Ñun fi lañ leen jure, fi la ñu màggate, te dara ñaawut. Du xeeb wërsëg de, yërëm ndey la ak baay bëgg a tekki. Wayu bi bëggul dara du ci dem, ki yërëmul ndeyam du ci dem, ki bëggut a tekki du ci dem. Jàmbaar doo ngay dee ci xare, xale yi dañoo dee ci xare. Yaa fustu dee ci xare, xaruwuñu de, dañu doon wuti lu ñu am. Yàlla nanguwul. Te yaakaar ma yóbbu nit màkk, àddina football la, àddina football rek la, ku dem màkk dugal nga bit. Ñu defee ne bu ñu génnee dem bitim réew dinañu am lu leen të Sénégal, dinañ ko am. Damaa jaar léegi ci àllu Thiès bi, président, àll bi yaatu na, daaj fi ay société, xale yi xëy di daan seen doole, journée 1500 sax xaalis la. Nga tëjal nu géej gi ñu toog Sénégal. Waaye sunu yaakaar tas na de, sunu yaakaar tas na. Ki waajal do ñaari doomam yu góor yu ma am nag, maa ci xam dara, ba fayal leen billet. Ñaari doom yu góor yooyu la ko am, mag ak rak, dee nañ ci xare bi, ñu ngi ci biir géej gi, seen koor génnagul. Buñ demee ba jënd di dunde nit ci Sénégal, metti na. Géej mbambulaan.
Jubluwuñ woon ci nag tooyal li nga xamante ni moo di xol bi, waaye dañ ci doon jublu rek ngir nga waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say doom, ndax gone yi dafa mel ni ba léegi déggunu, ndax kat da nga ciy faral sax di toog ay gone ñu ne ba tey dañuy dem, ba tey pareeguñu. Te am naa yaakaar ni état bi war na cee bay waaram, ndax li ni mel metti na. Ñi nga xamante ni benn doom bu góor lañ amoon, wala ñi nga xamante ni ñaar lañu amoon, ñoom it daal di ñàkk. Te waxoon naa ko rek man ak Muntaxa, interview bi ñu defoon ak Baye Assane Fall, nee naa képp koo xamante ni da nga ne da ngay dem ngir jàppale sa waajur te doonoon benn, jàppal ni boo demee famille ba dana gën a ruusaatu, ndax famille ba dafay daanu, ndax yow yaa doonoon ñi nga xamante ni yow yaa daan jàppale famille bi. Ngelawaay xale yi, delloo siwaat leen seen xel, ngeen daal di toog ci seen réew te jàkkaarloog seeni waajur. Boo amul loo ko jox muy xëy di la gis, loolu rek bànneex la. Kon bàyyiwaat leen xel bu baax a baax ci loolu. Ñuy ñaanal état bi mu jàppale waat jeune Sénégal, ndax sonn nañ ci lu jëm ci wàllub liggéey, sonn nañ lool ngir jàppale tamit seen ay waajur, te suñuy loxo jotul suñuy ginnaaw ba ñu mën a teral suñuy waajur ci lépp lu ñu bëgg. Waaye nag ngeen jàppale ñu ba ñu mën a am ay emploi yoo xamante ni du ñu dem ci benn réewu jàmbur di ko wuti, fii la ñuy toog Sénégal ba am fi lépp lu ñu bëgg. Kon jot na ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax. May jaajëfal nag képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan bile interview Adji avec la woon, comme saa su nekk rek ni ma koy defee. Tey Mama Thiaba laa toogoon. Am naa yaakaar ni kàddu yi nga xamante ni jib na fi amal na leen solo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ko doon seetaan. Ñu di ko jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ko fee bàyyi, gën a yokki atam ba nga xamante ni lépp li nga xamante ni rek mébétam la dana ko matal. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ki nga xamante ni moo di Muntaxa, waaye tamit jaajëfal Seexu Daraame sama caméraman. Adji avec la woon, saa su nekk rek ni ma koy defee. Di jaajëfal nag boutique Sopp na bi, saa su nekk moom mooy jaar ci habillement bi, moom mooy Seck Ndaanaan, Seck Ndaanaan. Comme saa su ne rek, numéro téléphone bi 77 857 79 88. Jaajëf, ba beneen yoon ak keneen ki may dalal. Merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.